Ab coow lu rëy rëy moo ñeel benn internat bu mag bu nekk fii ci réewum Sénégal te yëngu ci wàllum diin. Yoon teg ci loxo lu toll ci juróomi doomu aadama yoo xam dañ leen di duut baaraamu tuuma ni dañ doon tëddee xale boo xam ne ay atam matul dara. Ba tax na nag jàpp nañ leen, yóbbu leen foofee ca ndungu seen, muy mbir mu doy waar ba yéegi lool. Xale bu góor bi leen boole 9 at sëkk la am, muy rek mbir mu doy waar ci ay ponkan yu leen léng di leen tëddee ginnaaw, muy mbir moo xam ne daal wàllum ngóor jigéen la. Waaye tamit muy ab l'enquête boo xam ne takk der yi ubbi nañ ko ca. Enquête kat ya bañ ca xuusandee, dañoo gis ne rek bu weesoo xale boobee am 9 at, am na yeneen i xale yoo xam ne daal dinañ leen di tëddee, muy ay xale yu góor. Te loolee yëpp mi ngi xewee foofee ca bërëb ba nga xam ni fa la ñuy dencee xale ya di leen jàngal. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy njàng ma daal dinay rax ëpp dar seen gémmiñ ni kaw teef réewum Sénégal. Ndax li wóor na li wóor a di kay mooy àtte xeex foofee ca Lac Rose. Benn waay daal moo fekk ab ci xoo di xeex boo xam ne daal ay doomu aadama ñoo ko sumb ci seen biir di dóorante ka sagante. Waaye nag raag bu metti boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ne dugg na ci raag boobee ni day àtte daal, fa la mujjee ñàkkee bakkanam. Ñu ni rek dañ koo jam-jam bu metti boo xam ne daal waajoojee daf cee ñàkk deret ju bëri. Ci ginnaaw bi nga xamee ne yóbbu nañ ko foofee nag ca lopitaan la ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar, muy mbir mu doy waar boo xam ni yegg na ci lool. Enquête nag ubbi nañ ko ci mbir moomee ngir indi ay leeral ci li nga xam ni moom moo jëm ci génnuk àdduna waajoojee ak li nga xam ne nag moom moo sooke woon ay woowee nga xam ne daal doy na waar ba yegg ci lool. Diwaanu Grand Yoff ca Ndakaaru, benn gang bu doy waar daal moo tee neelaw askan wa ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom saay-saay yooyee daal groupe la ñu yor seeni ngànnaay ñàng ba weesu lool. Ci ginnaaw noonee sax la ñuy kar ñi nga xam ne ñoom ñooy dox guddi ci dajal xoqatal la, daal di vider say compte yi nekk ci sa biir téléphone, daal di lay tàpp jaasi nga wéy. Muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Ci ginnaaw ay plainte yoo xam ne daal ñenn ci ñi nga xam ne jot nañoo dund lu ni mel daal nañ koy déposé foofee ca police. Ñoom alkaati ya nag di rek yee askan wi ngir ñu moytu bërëb yooyee nga xam ne dafay wéet ba yegg ci lool. Ubbi na ab l'enquête ngir rek xam naka la mbir moomee demee. Waaye nag defkatu ñaawteef yooyu nga xam ne fu mu ne nii daal tax na dem ba dikk bi daal di jafe lool. Muy rek mbir mu doy waar ci réewum Sénégal. Beneen collégienne boo xam ne daal nañ koy jàpp ci xat ci xatee ko ba mu yàqu. Moom xale boobee daal ay nit ñoo koy dogale heure bu wàccee école daal ñu yóbbu ko daal di koy def la leen neex. Ba bis bi muy feeñ ab suwaay daal ñu daal di ko ciy teg loxo di ko déglu foofee. Waaye nag waajoojee moom ma nga foofee ca nungu siin. Muy mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Wàllum tontine ak nju njaaj ak wuruj, kii daal ab soxna la soo xam ne daal daa yoroon ab tontine. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom participants yi dañuy laaj rek li nga xam ne moom mooy ay leeral jëm ca kees ga, soxna si ni du ko dégg, daal di leen indil coow lu toll ni tulleeg màlle, ba ñenn ci ñoom sax di laaj ni xanaa lii moom mbaa jàmm la. Coow la nag daal dina yegg ca takk der ya. Ñoom alkaati yi dugal nañ ci seen loxo, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam responsabilité ku nekk ci ñoom ci wàllum kees googee nga xam daal tey na ca ba yegg ci lool. Ci diwaanu Grand Yoff, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni foofee ñu tuddee nag zone bi ñu naan cité millionnaire, alkaati yi daal nañ fay teg loxo ay doomu aadama yoo xam ñoo njort ni dañuy rek taxaw ci bërëb yooyee di dóor ak a nangu. Ba tax na nag ginnaaw bi ñu leen tegee loxo, ñoom ñi nga foofee ca bërëb ya ñu leen di déglu lu jëm nag ci wàllu l'enquête boobee. Joo ci ay plainte yi nga xam ne daal nañ koy jot ñoom alkaati jóge ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci boor ba nga xam ne daal dañoo nemmeeku ne rek am na ay defkatu ñaawteef yoo xam ne daal dañoo yori ngànnaay di dogale, waaye nag di dóor ak a nangu. Foofee ca Zac Mbao, musiba naaru laay moo fa xew. Benn xale boo xam ne ay atam matum dara moo daal di xaawee ko ca njobaxtalu étage ba, daal di tëb ñàkk bakkanam foofee ca Zac Mbao. Muy mbir mu doy waar, di ab xale bu góor boo xam ne daal ci immeuble ba la bàyyeekoo, ñàkk na bakkanam ci circonstance yoo xam ne daal kenn mënu koo wax. Waaye nag lu doy waar weesu lool ci autorité yi nag ñoom daal di ubbi ay l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, mën a xam nag dëgg-dëgg lan moo waral la xale boobee daal di xawee ko ca étage ba. Muy mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Musiba boobee nag tax na ba askan ba foofee daal ci njàq rek tiis la ñuy yeewoo, ku ci nekk di laaj. Diwaanu Jaxaay, ñaari defkatu ñaawteef la alkaat yi teg loxo. Ñoom ñooñee nga xam ne teg nañ leen loxo daal dañoo njot ni seen loxo dafa dugg ci mbirum càcc gu takkarnaa si foofee ca bërëb ba. Ginnaaw bi nga xamee daal nemmeeku nañ ni foofee daal ku gaare sa oto rek dañu koy dajji, daal di dugg ci biir, lépp luñ fa fekk ni ko tungaañu, rawatina nag batterie yaak rajo ya. Ñu ni bàyyi ñu dara ñoom defkatu ñaawteef yooyu. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne jot nañ leen a teg loxo daal bokk nañ ci ñi nga xam ne njort nañ ni seen loxo dafa taq ci mbir moomee di ab càcc goo xam ne dafa sax dàkk. Ba tax na nag daal nañ leen dëj benn bërëb di leen déglu ci mbir moomee. Ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam nag réseau boobee lan mooy dayo bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo def mbir ñeneen ñan la ñu lëkkaloo. Wàllu jënd ak jaay suuf doon coow lool ci réew mi, ba tax na nag foofee ci diwaanu Louga ci xew bu metti lañ fa nemmeeku ci ab coow loo xam ne boo ko nat weesu na ko ci ay doomu aadama yoo xam dañ doon xëccoo ab terrain. Ba tax na nag ñoom takk der yi daal di daw ca bërëb ba ngir mën leen a tàqale ci ginnaaw ab raag bu metti boo.
Boo xam daal amal nañ ko seen diggante ñoom takk der yi ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag mbir moomee naka la sosoo ak fi mu yem. Ca diwaanu Nioro, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo benn doomu aadama, jàpp ko lu toll ci 19 kilogramme lépp di yàmba. Waajooje nag daal nañ koy teg loxo, yóbbu ko foofee ca ndungu siin, muy rek opération bi nga xam ne ñoom takk der yi daal nañ ci xar seen tànk tubay ngir xeex wàllum Sénébar ci réewum Sénégal ak dig yi ñu doxat seen diggante ak yeneen i réew. Sénébar ba nag daal nañ koy jébbal kilifa yi, ubbi ab l'enquête ngir jëmale ko ci réseau boobee nga xam ne dañoo njort ne daal fi nga xam ne natt nañ ko daal weesu na ko ba yegg ci lool. Mbetteel amati ci réewum Sénégal ci wàllum ngóor jigéen ñi nga xam ne nag dañuy wàlle feebaru sida te teg ko ci tayeef, ñu daal di jàppati ci mbiri affaire PCD keneen koo xam ne daal siiw na ba weesu lool, waaye nag fa muy yëngoo télévision bu mag ci biir réew di yëngu ci wàllum diine, mu doon mbetteel goo xam ne daal dal na ci journaliste yi ak képp koo xam ne rek amateuru média la di ko safoo. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy mbir ma daal ubbi nañ ci ab l'enquête di njort ne rek leneen li nga xam ne moom mooy xew daal loxo dina dar gémmiñ te du yóbbaale ab dang. Nemmeeku nit ñi ñu jot a teg loxo saa su benn téléphone waxee rek jur jéye, waaye nag bii daal doon na mbetteel lool. Li doon mbetteel bay weesu lool muy foofee ca diwaanu Koumpentoum, benn waaju am 24 at la ñu bett muy yëndu ñetteelu baay ba coow la topp ko. Kon mi ngi noonu, doy na waar. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci li nga xam ne moom mooy seen revue de presse. Waaye tamit am nañu habitude buñ ci noppee rek dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Suñu actualité des faits divers nag, laataa ñu fay dem dañuy nuyu ki nga xam ni moom mënuñu ko ñàkk nuyu, Bigué Diaw lay wuyoo, mi ngi ci diwaanu Sébikotane. Bonjour Bigué, ça va? Naka ngeen yendoo? Avant tout may wax sama gars yi bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm, ëllëg incha Allah ñu yeewoo ko ci jàmm, toog di ko waxtaanee. Ci ginnaaw bu ma nuyoo Bigué Diaw, damay nuyu mbokk Sébikotane yëpp, waaye nag nuyu Yelli Fall waalo waalo bi, sama doomu baay. Noonu sax laay nuyoo Pape Cissé, nuyu Mor Cissé, xel dem ci Jaara Sey, bonjour Jaara. Maguette ñaa duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Ñu ni coow ba Gambia, nuyu Teneen Diop, moom tamit duñ ko fàtte mukk, ci kër gi la bokk. Hi Teneen, how are you? I am fine, thanks. Pape Jara moom tamit mi ngi ñuy dégloo ba Banjul ca Gambie, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Gambie yëpp, di leen ñaanal jàmm. NSA Aduwa duñu noppi ci di ko nuyu, di ko ziar, waaye tamit di ko jaajëfal. Njagam Buub depuis Italie, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop moom tamit Italie la ñuy teewloo, kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waa Italie ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Donc di nuyu Serigne ñaa ñaa bëgg ceeb, xel dem ci Maguette ñaa Maguette bëgg ceeb, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu Xaadim Diop, suñu sëriñ Xaadim, ñu ngi lay ziar. Omar Ndaw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, kooku xarit la, mbokk la. Mourtala Diaw ci kër gi la bokk, Mourtala ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Ndiaye duñu ko fàtte, waaye tamit di nuyu Alaaji Sàll. Ci noonee sax la ñuy nuyu ki nga xam ne moom mooy Aliyit English Club, di ko ñaanal réussite bu bëree bëri. Alma Gueye duñ ko fàtte, waaye nag xel dem ci Aboubacry, duñu ko fàtte, moom tamit ci kër gi la bokk. Ngone Faye, bonjour Ngone. Noonu sax ñuy nuyu Medoune Khoule, bonjour Medoune. Nuyu Abdou Aziz Seck depuis Nimzat. Abdou Aziz buñ ko nuyoo, nuyu mbokk Nimzat yëpp. Ndey Balla Ndiaye ci kër gi la bokk depuis Kaolack. Ndey Balla, bonjour, comment vas-tu? Non, on est ensemble. Mouhamad le prophète, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, waaye tamit xel dem ci Medoune Seck. Medoune ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu sax la ñuy nuyoo Seydou Ba, xel dem ci Diaspora Live Jolof, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Waaye nag coow ba diwaanu Brésil, fekk fa oustaz diaspora muy oustaz Medoune Diop, ñu koy nuyoo bu baax a baax Diop. Di nuyu Pape Djibi Fall, sama doomu baay, moom itamit mi ngi ñuy dégloo ba Kébémer, di ko ñaanal jàmm. Noonu sax la ñuy nuyoo Maam Góor Diagne, waaye tamit du ñu fàtte Ousmane Gaye, du ñu fàtte Kër Basi, Kër Basin, Kër Basin ci kër gi la bokk léegi. Ali Soare duñ ko fàtte, Awa Diouf. Noonu sax la ñuy nuyoo Mourtala. Mourtala ñu ngi lay nuyu, di nuyu Ñaana Sila Ndiaye, moom tamit ñu ngi koy nuyu, duñ ko fàtte. Amadou Latir ci kër gi la bokk, waaye tamit xer lem ci Ousmane Gueye. Ousmane, ziar nañ la bu baax a baax. Sans tarder, suñu jugee ci suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Mbokk yi, ñu indil leen ay mbir yu doy waar te xoromu. En tout cas biñ koy tàmbalee rek moom mooy mbiri tontine bi. Xam ngeen sànq yéen a ngi dégg benn soxna soo xam ne tax période tabaski bi tontine yi dafay lëj ba jë ba weesu lool, waaye nag dinañ ñëw ci benn cas bu un peu spécial. Loolu nag jur na coow ba coow la yegg foofee ca tribunal. Ki nga xam ni moom mooy NAC, di ab commerçante am 31 at, ñu gën koo xam ci Binta N ci TikTok, moom daal nañ koy condamné foofee ca tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye, ginnaaw bi nga xamee daal Nee nañu dafa luubal lu toll ci 4 millions ci suñuy koppar kawteef. Depuis 2017 moom ci boppam soxna si mi ngi gérer ay tontine yoo xam ne ay tontine en ligne la, comme ni ngeen di gis nii ngay mën a bokk ci tontine bi en ligne di envoyer sa xaalis et cetera. Waaye nag moom li mu doon proposé mooy ay loo yu doy waar, yu am solo, yu am maanaa, am classe comme ni ñu koy waxee, ay takkaay yu am valeur, ay matériel électroménager, waaye tamit ay smartphone yoo xam ne yu am qualité lay doon, yu luxe, yooyu la daan proposé daal. En tout cas su mbir mi demee ba sotti nag, ba affaire am baax, mu seey, noonu la ko daan defee. Donc victime yu bëri nag biñ ci jógee dañoo demoon bëri bëndi seeni plainte foofu ci Kër Massar. Ñoom it ñuy liggéey liggéey bu am solo, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Donc foofee nga xam ne moom mooy brigade bu gendarmerie Kër Massar, fa lañ defee woon seeni plainte, ñoom ñi nga xam ne jot na leen a nax moom soxna soosee nga xam daal dafa xarañ ba mu weesu lool. Kookee muy soxna sax dañ koo tudd ci ay mbir yu bëree bëree bëri. Ñoom ñi nga xam ne nag jot nañoo def mbir mi, ku ci nekk nee na da daan cotiser saa su nekk, mooy bis bu jàll sàkk daal da nga daan joxe. Loolee sax daan na sax dem ba 10 000 francs, waaye nag loo yi ñu leen doon wax jotuñu ci ba faaw. Ci kanamu àttekat bi nag, partie civile yi ñoom daan nañuy wax ni dafa am benn soxna soo xam ni dafa luubal seen xaalis. Waaye nag soxna soosee, ñi nga xam ni ñoom ñoo doon joxe misaalam, li ñu wax ci kanamu àttekat bi mooy ki nga xam ne moom moo organisé tontine bi, femme la bu bëri tiitar ba noppi ñàkk a yar, waaye nag yenn saay sax muy xoqatal ñi nga xam ne ñoom la ameel bor. Muy mbir mu doy waar, day jël sa xaalis ba noppi wëlbatikuwaat di la xoqatal. NAC nag moom nee na daan na wax naan ragaluma police. Ku ko laaj xaalis ba nar koo sonal danaan la ragaluma police, ragaluma gendarmerie. Loolu la daan wax victime am yi, di wax ni rek moom nationalité américaine la am, papaam américain la. Mais lu doy waar, beneen plaignante moom it bi mu témoigné li mu wax, nee na femme bi mu ko wooyee moom ci boppam di ko laaj xaalisam, daf ko ci ginnaaw bi mu dogee tontine bi, daf ko ni damaa feebar. Femme bi daal ay lay la yor loo yoo xam ne excuse bu mu teg rek teg ci benn. Noonu sax la dem ba mujj gi affaire bi daal di ëppi loxo. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy femme bi, ni mu mujjee moom mooy dafa jiiñ wujjam, nee na wujjam moo sàcc xaalis bi ba pare daw dem Gambie. Mais xoolal loolu, 4 millions wu jaambur yoo xam ni nee na ab wujjam moo ko sàcc daw Gambie. Waaye nag nee na nangu na ni moo leen ameel bor. Waaye nag nee na mi ngi réccu bu baax a baax ndax xamul woon ni mbir mi fii lay mujjee. Waaye nag lim ci taftal mooy moo ngi jégalu, muy rek 7 at yoo xam ne daal mbir mi am na te dara doxul. Avocat bi nag daal dinay taxaw plaider ni lii moom lutis li comme ça jafe-jafe la rek boo xam ne dafa am ci ay doomu aadama, réeroo la, di wax ni 95 membres yu kii bi sax, tontine bi sax fay nañ leen déjà. Léegi nag benn incident la boo xam daal lu mënul ñàkk la, ab rëcc rëcc la rek boo xam ne am na ci wàllum cotisation yi. Loolu la avocat bi wax. Waaye nag victime yi pourtant dañoo bëri, ndax NHC moom nee na 948 000 la ko amel, FN moom nee na ma ngay daw ci ginnaaw 593 000, tandis que MS Ñing moom ak C Danfaxa ñoom ña ngay xaar ku ci nekk ñi kii 45 500, 455 000, ki ci des 300 000, ak ku mujj ki muy P Jigo mi nga xam ne li muy laaj moom mooy ñu remboursé ko 150 000 am. Procureur bi nag daal dinay jël affaire réeroog ay affaire njuumteeg yooyu yëpp teg ko ne di wax ni rek lii mbir la moo xam ni kii da ko organiser ba noppi teg ko ci dëgër fit, di wax ni rek dafa doon nax ñi nga xam ne ñoom la doon séqal, di leen wor ba noppi di lekk seen alal te du ko teg fenn, rawatina nag wëlbatiku di leen xoqatal naan leen ragaluma kii, boo foo la ma yóbbu yéen a fay des. Loolu la leen doon wax. Tribunal bi nag muy tribunal bi nga xam ne àttekat yi ñoom ci dëgg rek la ñuy dox. Boo nekkee doomu américain ak doomu taïwanais ak yooyu yëpp du tee ñoom tamit yoon Sénégal dafa am yoonam, te yaakaar naa ne fii affaire ay doomu diw laa moom yaakaar naa ni taxul a mucc, ndax ñi gën a am influence ci àdduna bi du tee yoon dal seen kaw. Loolu ñuy wax noonu c'est un peu révolu. Maintenant comme jàpp nañ ko, ki nga xam ni moom mooy tribunal dafa ni nañ ko tëj 6 weer yoo xam da koy tëdd, waaye nag ñett yi rek lañ koy tëj ci kaso bi. Di wax ni nag li des nag ci xaalis bi moom fu mu mënti dugg, même bu doon leb naka leb fay, loolu sax dina tax ba du génn réew mi. Famba nag moom ci boppam Ñi ngi koy déglu di xool nag fan la wànnante di mujjee ak gëtam. Su fekkee moom soxna si fu mu mënti nekk ci kaw àdduna, bu dee fayul xaalis bi dinañ ko jàpp te dinañ ko tëj ci kaso bi. Muy mbir mu doy waar boo xam ne daal en tout cas mi ngoog daal. En tout cas mi ngi noonu daal. Wàllum tontine daal suñu demee ba jubu weeru tabaski nii lay demee, muy rek kees gi luubal nañ ko. Xoola au début da doon wax ñi naan leen mënu leen ci man dara, mais dem na ba ci biir nee na wujjam moo sàcc kees gi daw dem Gàmbi. Xam nga ni loolu tamit dalul xel te doy na waar ba weesu lool. Mbokk yi, muy li nga xam dama leen koy tegal fii en attendant di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Waaye nag mbokk yi, liñ ci mën a jàngat bëri na, muy rek wàllum kii yi ñu koy waxee tontine yi. Yenn saa yi day bëri ay problème, xaw ma nag ba xam day tombe, xaw ma nag ba xam c'est calculé. Waaye nag loo ci mënti dégg it, heure bu ñu demee ba jub si période bii rek dañuy gis ni mbir mi dafay doy waar. Waaye nag mi ngoog, en tout cas maa ngi xaar seen réaction ci commentaire yi. Problème mu suuf doon na coow ci Sénégal lool, jënd suuf muy terrain muy lu mu mënti doon day mujjee jur ay coow. Ca Louga benn waay moo jaay benn terrain, muy waa joo xam ne mi ngi wuyoo ci turu SAM, ñu koy wax Inzaghi, mënumaa wax tur bi quoi, mais Serigne Ahmad daal la tudd, M la sant, ñu koy wax Inzaghi. Moom teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu dafa doon jéem a nasaxal doomu aadama ak fetal goo xam da koo yoroon di ko jëfandikoo, ay muy ay bal yoo xam ni da ko doon tiire. Waaye li doy na waar de. Accusation yi nag mooy tuuma yi dafa bëri te xaw a doy waar. Loolu nga xam ne waroon na doon rek jaay ak jënd, nga xam da ngay teg teggi, mujj naa doon mbir moo xam ni dafa wulee ñaay, foo ko natt weesu na ko ci doy waar. Fu feccee Louga ci diggante S Axma M ñu naan ko Inzaghi ak benn waaju ñu naan A Thiaw, daat nay mujjee dem ca loxo tribunal. Ñoom ñaar ñooñee dañoo nekkoon ci benn wàllum yoon di yéeg ko wàcc, te loolee sax mu mujjee jur ay coow yu doy waar. Xeetu coow yi ñu koy faral di nemmeeku ci réew mi comme ni ma ko waxee, waaye nag bii da cee raw, ndax lépp mu ngi tàmbalee ci benn transaction foncière boo xam ni dafa mujjee am ay lëj-lëj, waaw, ay lëj-lëj yu doy waar. Pourtant ci contre toute attente, vendeur bi Serigne AM Inzaghi moom nee nañu informé woon na client am ni ko terrain bi nag déjà def nañ ko ci turam. Loolu la ko waxoon ni ko jaay naa la ko, fi ne nii def nañ ko ci sa tur. Waaye nag démarche bi nga xam ne war nañ koo def ngir mën a moom terrain bi dëggantaan njaay, dañ ko rejeté catégoriquement. Suñu sukkandikoo ci nga xam ne moom mooy plaignant bi di wax ni rek njaay ma moom yeggul. Ginnaaw noonee sax benn formalité musul am te dara fi ne nii leeragul, ndax waaja moom xëy na peut-être da koo deseloon wala yooyu. Moom ñoom daal seeni problème lëj na lëj gay xam ne foo ko natt weesu na ko. Noonee sax la coow la jolli, mujj gi ñu daal di commencé tëkkoonte seen biir. Bi ñu demee ba ci biir nag kenn comprendreul mbir mi, kenn comprendreul ba tey. Waaye nag li gën a doy waar mooy Serigne AM muy Serigne Axma M moomu Inzaghi dañu woon day dem foofee ci kër ga, ci këru a Thiaw. Foofee nag la situation yi daal di wulee ñaay. Mujj gi ñu dégg ay balu fetal yu jolli, ñu ni ci mbir moomee dafa dem ba jéggil dayo foofee ci digg dëkk boobu nga xam ni dafa rëb lool. Ba jamono ji nag dara leeragul ci li leen jotale, kan moo moom kër gi, kan moo tiire, yooyu yëpp nañ koy lijjanti. Waaye nag ku ci nekk ci ñoom mi ngi duut sa moroom baaraamu tuuma muy ci balu fetal yi. Waaye nag enquêteurs yi ñoom fi ne nii ñi ngi ci guddi gu bët setagul, parce que lii problème la ñu war koo lijjanti. Ñoom takk der ya ci ginnaaw bi nga xamee ni woo nañ leen di leen fii daal ñu ngi fiy tiire ay fetal, ñoom daw nañu ñëw ca bërëb ngir mën a indi ay leeral. Waaye nag xam ni lii musiba mënoon na koo jur. Ñoom ñaar ñooñee ku ci nekk déglu nañ leen ba noppi boole leen déglu ci noonee dossier bi nag yóbbu nañ ko ci procureur de la république. Ci mënti dégg mbir ma nag daal dinay jur coow lool ba ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Ku ci nekk ci ñoom nag dina ñëw wax ci mbir mi nga xam ni moom lañ lay toppee. Waaye nag mbir mi daal dinay leer ci ginnaaw bi nga xamee gis nañ ni lu doy waar la te lu musiba la naroon jur. Nee nañu nañ leen nañu defeere ki nga xam ni moom la ñu daal di dut baaraamu tuuma, ndax dafa naroon a lor askan wi. Balu fetal yooyu kenn waru ko woon tiire ci bërëb ba.
Waaye nag ñu gis ni rek lu diis la loo xam daal teg nañ ko ci ndoddam te mën a am ay jeexit yoo xam ne ci wàllum yoon jeexit yu metti lay doon, waaye ci ñoom ñaar ñëpp muy mbir moo xam daal ñu ngi ciy bàyyi xel lool. Ñoom takk der yi nag fi ne nii daan nañu jël dossier bi jébbal ko nga xam ne moom mooy procureur ngir mën a xam nag naka la wane di mujjee ki gëtam. Waaye nag luñ ci mën di doon it, xam naa ni fii ak fan yu néew dinañ leen woowaat. Muy coowal suuf foofee ca diwaanu Louga, ñu gis ni nag jamono ji moom bëri na lool ci dëkk yépp nag, muy suuf soo xam ne jaay nañ ko, kayit ya matul, kayit yoo xam ne baaxul, dañ ko njuuj njaaj, wàllum wuruj yooyu daal en tout cas bëri na ba yegg ci lool. Waaye nag en ce moment comme Sénégal ñu ngi réglé waat mbir yi, waaw baax na, ñu ngi leeralaat de. En tout cas mbir yi moom fi ne nii moom day gën a leer di dem rek. Waaye yàlla nañu Yàlla dolli sutura mbokk yi. Nii mooy suñu revue de presse ànd ak suñu actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm en tout cas di gis réaction yi, di ci kontaan lool, di wax ni rek mbëggeel moo dox suñu diggante. Ku ci nekk foo mënti nekk di ñu teewlu, ñu ngi lay jox suñu loxo xol di la wax yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Sama gaay,